Bismillah askan wi ci xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Gannaaw bañ leen nuyoo, fas yéene dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi marax yi. Ñu tàmbalee ko ak Karim Wade mi delluwaatoon tey ji ci kanam enquête kat ya nekk ca brigade gendarmerie bu Colobane. Yàggu fa nag, yàqu fa diirub 2 waxtu la fa def, ci la ñibbiwaat këram. Ña demoon géej ñoom te dellu siwuñu, seeni néew mujj nañ koo gis ca waax ya nekk ca Asecna, géeju géejawaay googe la ñu leen mujj gisee. Ñu nekkoon ay waxambaane toll ci ñeent, seeni at 14 jàpp 15 ca la tolloon. Wàllu politique la ñuy dikk wax ci lu ñeel 150 député yi ñu tànn bu yàggul, li ci ëpp di ay député Benno Bokk Yaakaar. Ñoom député Benno Bokk Yaakaar yooyu nag, Télévision Futurs Médias def na ci jàngat ba gis ni ñu bari ci ñoom daanaka amuñu lu jiitu ñu leen di tabb député. Ponk yi mbokk yi, buñ ci boole nag reportage bu tiis bi ñu def ko ci Ndiaga Cissé, te li tax mu daw yaram di 8 at yàlla yoo xam ni daanaka wopp moom moo ko tëral. Bu ñu ca bàyyi ko, dinañ dikk ak yéen ci tàggat yaram. Mame Fatou Ndoye lañ ci fas yéene àndal. Askan wi nes tut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi marax yi. Chérif Dia ak Alié Mbaye ñoo ñu fa demaloon foofa ca Colobane, ca bi nga xamee ni Karim Wade dellu siwaat na fa ni ki bëkk Dembo Ndiaye bañ ko fa wooloo. Tey ci alxames di nag mu dellu siwaatoon, yàggu fa ndax 2 waxtu la fa def. Ci 2 waxtu yooyu itam nee ñu dañu dellu siwaat rek ci am-amam ak alalam ji ñu jàpp ni dañuy gàññ. Moom Karim Wade nag, ay naataangoom di ay jegeñaaleem am nañu mbégte lool ci li tax ba mu wëlbatiku ñibbi këram. Ñi ngi dànkaafu nag kilifa yi ngànk nguur gi ci ne mbir mi bu ci politique laxasoo, dinañ ko defante ak ñoom, muy mbiru Karim Wade. Dañ ci ànd ak Chérif Dia ak Alié Mbaye.
Comme ni mu ko defee woon ci talaata ji weesu, Karim Wade jugeeti na ci gendarmerie ginnaaw bi ko gendarme yi dégloo 2 waxtu. Moom bi mu ñibbi ci buntu sarale bi la jaar, ay àndandoom moom nekkoon ca beneen buntu ba di bàkku.
Tey dañu ñëw, Karim Wade biñ ko wooyee 10 heures mu ñëw. Ñun ay doomu sénégalais lañ, ay libéraux lañ, ñu bokkoon ak moom, mu bokk ci ñi nga xam ni bi président Ablaye Wade wooyee cadre yi nekk ci bitim réew, dafa bàyyi ay salaire yu am solo, ay millions yu bari, ñëw ni ko doomu sénégalais ñëwee di liggéey ci réew mi. Karim, li ñu xam ci moom mooy fu nit ñi waxee muy jarul nit ñi génn, jarul nit ñi te secret instruction, parce que justice dafa mayewul li ñuy waxtaanee ci biir ñu génnee ko ci biti.
Karim Wade di doom ci ki fi nekkoon njiitu réewu Sénégal Abdoulaye Wade. Enquêteurs yi ñi ngi ko doon laaj ci li nga xamante ni moom la yore woon annoncé yi ak kër jëwlin jiñ ko fi dénkoon. Bokk na ci tamit li nga xamante ni am na ko ci alal. Ay jege ñaaleem ñoom ànd ak xel mu dal.
Li ñu Ablaye Wade jàngal mooy ñun ñi ni ñu blanc la ñu jàppe ni moom la blanc. Moo tax ñu ne nag gëm nañu justice Sénégal, gëm nañu ñi nga xam ni par délégation ñooy enquêteur justice, moo xam gendarmerie la, moo xam police la.
Ay jege ñaale Karim Wade ñëwoon ci section recherche bu gendarmerie nekk ca caserne Samba Diéry Diallo, ñi ngi artu nguuru Macky Sall ngir mu bañ a politiser li nga xamante ni moom mooy dossier bi.
Ndax damay wax ni audit dañu koo jàng. Audit du pour tëj nit, audit du pour sànq nit, audit du pour toroxal nit. Audit matière bu bees la boo xam ne ci année 90 la feeñ, maanaam saytu la ci doxalin ngir doxalin bu ci ne yokk, waaye jubloowuñ ci rek tëj nit, jubloowuñ ci dem ci ay rajo naan ñi ay sàcc la.
Karim Wade nag ñibbi na, wante dina dellusiwaat ci kanamu l'enquêteur yi. Ñoom gendarmerie bu nu paree ci enquête bi dañ koy jébal procureur mu xool naka lay doxaleeg moom.
Karim Wade dem na Fann, nañ la dem Fann fekk ko foofu.
Ñu wax ci waxambaane yi demoon géej te mujjoon seen bakkan des fa. Mujj nañu leen gis nag gannaaw ba leen géej ga gëqee foofa ca waax ya, muy ca tefes ga ci Asecna ci géejuwaay. Ñu ngi tolloon ci ñeent, seeni at nag tolloon ci 14 jàpp 15 at. Fatima Ba ak Aliou Diagne lañu ci àndal.
Yëmbal benn baraak nekk ci dëcc, bâche yi rangaloo di ko wone. Ci gox bi ñeent xale góor ñoo ñàkk seeni bakkan ginnaaw bi ñu labee ca plage Asecna.
Heure añ lañ toog fii di añ, papaam di ko tooñ naan ko mooy lekk suuf si daa jik. Papaam naan ko war naa yóbbu hôpital ñu sedd, ndaxte yow temps yi doo lekk doo def dara. Mu ree daal di sëgg. Ma toog ci pizza bi maak sama dëkkandoo yi. Ci la duggee sol benn t-shirt ak benn jënga daal di génn ànd ak xaritam. Boobu lañ ko mujjee gis ba tey ñëwaatul.
Man daal Toog naa fii ba bi ñu añee ba pare daal la fi génne ba ay 17 heures yooyu daal lañu la magam ñëw wax ñu ne xale yi di waa koñ bi dañu demoon ci géej gi, am nañu lab, moom ci la bokk. Loolu daal lañ ci am. Ah, comme li yaay yëpp di yëg rek, boo yëgee ne sa doom dara dal na ko, vraiment j'étais tellement abattue, metti woon na trop te toujours tamit metti na ci man trop, waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Amadou Bopp kenn la ci xale yooyu. Ndaw bi amoon lu toll ci 14 at, élève la woon en classe de cinquième.
Élève la woon, def na composition am le 25 bi passé, jotagul sax bulletin am. Sama doom la woon, doom la woon joo xam ne doom ju ma nangul. Loolu xam naa samay dëkkandoo ñëpp mën nañ ko seede, bañalul kenn dara, lewet lool. Xam naa ne lewetam sax moo ko yóbbee li ne foogul ne dara mun naa lor nit.
Géej gi xale yi labee dañuy tere ku fay sangu, teewul ndaw yaa ngi fay wéy di ñëw.
Non, am na ñenn ni ñu koy def, wante li ñëw pour féexlu rek mooy fa yóbbu, ak ñenn bi ñuy ñëw pour détendre, am ñenn bi ñuy ñëw pour entraînement, mel ni sama genre yi entraînement muy indi géej.
Jar na sax bu ñuy fukki ñu jël ay sécurité ñuy kii géej gi, ndax ñi fi gaañu bëri na trop, bëri na trop trop. Fan yee paase la am xale yi si gaañu, ñi si gaañu bëri na trop trop. Man daa may ñaan nguur yi mu dugal ci loxoom ba géej benn baraag bii benn xale bañ cee demati.
À chaque fois fii ay gens dañuy leb quoi, wante sapeur su ñu woowee sapeur avant muy ñëw dina yàgg quoi, peut-être dina toog une heure temps mu soog a ñëw.
Ginnaaw bi ñeenti ndaw ñàkkee seeni bakkan ca Fatick, tey ji yëmbal benn barak di dund li ni mel. Pape Cheikh Touré, Mamadou Thiam, Baye Ale Thiam ak Amadou Bopp ñàkk seeni bakkan ci géej gi. Seeni néew gis nañ ko tey ci suba.
Li xew ci Géejawaay fi ci Asecna ak plage bi daanaka ca Kaarang lu ni mel moom moo fa xew. Ñoom itam seen ñeenti doom ñoo doon dem ci maanaam sortie noonu ko xale yi di defee ànd ak seen jàngalekat. Ba ñu eggee nag ñoom ñeenti ñoo ñëpp foofa la ñu mujj des. Gannaaw bi la ñu leen seet nag ba gis ñaar ci ñoom, kenn ki di Astu Mbay mujj nañ ko gis, ka ca des di Modou Jànqa moom it gis nañ ko. Ñaar ñi di Amadou Ka ak Absa Diallo ñoom ñooy wéy di des ca géej ga ba tey gisaguñu seeni néew. Dañ ciy ànd ak Ibou Diouf ak Madani Marega.
Naqar ak tiis la ñu nemmeeku rek fii ci diwaanu Karang gannaaw ba fi ñeenti élèves labe rek ci fleuve Saloum nekk ci dëkk bi di Badox. Élèves yi yëpp bokkoon benn classe ci l'école 1 bu Karang.
Moom ci ñi mag la bokk, ndax fii lañ organisé, kii lañ organisé lépp, fi lañ ko toggee, fi la oto bi déparé, waaye Yàlla moo noon su demee du ñëw.
Daa demoon, nee na dafa demoon sortie, bi muy dem nag tàgguwul ma, Yàlla def mu des ci ndox bi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Metti rek ak naqar.
Fatoob Ndeye Astou Mbaye, Modou Diankha, Amadou Ka ak Absa Diallo jural askan wi tiis bu rëy. Li koy firndeel rek mooy que préfet bi, maire dëkk bi, inspecteur de l'académie ak commandant brigade bi, ñoom ñëpp sol seen dàll rek ngir dem masawu ñi ñàkk.
Metti na ci nun lool, waaye itam gëmee nañ, gëm nañu Yàlla itam nag ne Yàlla rek mooy buur, mooy buur.
Mu toll ni metti na ma ba fu metti yem, waaye nag mënuma si dara, gëm Yàlla rek laay def, waaye metti na ma. Su doon sama sago ni moromam yi génnee seen ndey kilifa yi tiim si, ñun tamit mu génni ñu tiim si moom.
Fii ci Karang, rawatina ci l'école 1 bu ñuy wax ci Moussé Touré di ki doon jàngal gone yi te yóbbu woon leen sorti rek ngir mën leen bégal gannaaw bi at bi jeexee, daanaka kàddu gi benn la.
Jàngalekat bi itam moom bëggoon lu leen neex ndax ëllëg boo ëllëgee ñu jéem a góorgóorlu pour jàng.
Seen enseignant bi tam wax dëgg Yàlla bëggoon na ko bëgg boo xam ne loolu moo indi tey jii nii ñu organiser fii lépp.
Lam doon séentu, lam bëggoon ci xale yi amul ko ba pare am ci perte bu mel nii.
Jamono yi ñuy wax ak yéen nag jot nañu néew kii di Ndeye Astou Mbaye ak bu Modou Diankha ba rob nañu leen di wéyal wër wi rek ngir mën a gis néew kii di Modou Ka ak bu Absa Diallo ngir mën leen a jébal seeni borom.
Ci loolu la ñuy des sax ndax askan wi ñu ci bari àddunañ ci tiis wi ni mu leen yitteele, ndax ni mu xewee ci Ndakaaru ñu ne mekk ko ñeent des ci géej gi seen bakkan noonu lañ ko ñàkkee, ñeent ca Kaarang naka noonu ñoom itam seeni bakkan noonu lañ ko ñàkkee. Askan wi am nañ ci nu ñu ko jàngatee gis ko, ñu ànd teewlu ko.
Géej mag sax waru fa dem, waxantuma xale.
Ñi faatu nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljanna, jéggal leen seen bàkkaar. Ay xale lañ, waaye ñun man daal li may def message mooy ñun waajur yi nañu téye xale yi, nañu bàyyi xale yi, bàyyi ñu am di dem si ay géej, am seen liberté, fu ñu leen invité ñu dem, rafetut, jaaduwut.
Su fekkoon ni bii géej gi dañ fa teg ay forces de l'ordre ñu di ko surveiller de près, benn xale du fa egg, xam nga. Deuxièmement, parents yi aussi ñiy bàyyi seen doom yi ñuy dem di géej, ñoom tamit vraiment kenn demul ñu des, parce que géej dafa am ay waxtu ñu fay dugg ak ay waxtu ñu fa dul dugg, dégg nga. Mais bàyyi xale yi en désordre, xale yi def lu leen neex, kooku faute parents yi la quoi.
Sa xol neexul ci ñi nga xam ne ñooy ñeent ñi nga xam ne ñoom ñoo laboon ak ñeent yi nga xam ne ñooy labaat ci géeju Géejawaay bi, parce que loolu koo xam ne jur nga doom rek sa xol du ci neex daal. Ñuy lancé ñi nga xam ne xel na ñoom ñooy parents yi, ñu jàpp seen doom yi bu baax, di leen surveiller bu baax. Bu ñu leen waxee vacances jot na, école tëj na, nañ góorgóorlu ci xale yi. Bu ñu leen tàggoo pour sortie, ah bu fekkee mënta ñàkk, mënta ñàkk, ki nga xam ne mooy seen prof bi leen yóbbu na leen surveiller bu baax. Bu ñu demee na leen surveiller bu baax ba delloosiwaat leen ci seen loxoy parents.
Situation la boo xam ne day faral di am chaque fois bu fekkee école a ngi waaj a tëj, xale yi pratiquement jeexal nañu seen année scolaire, dañuy dootuñu am lu ñu def. Lu mel noonu lu muy indi boole kook tàngaay bi aussi, li muy indi mooy seen xel dafay nekk ci di dajaloo dem plage. Loolu nag bu fekkee surtout xale yoo xam ne tàggatuñ leen ci fee mën fee ak yooyu, ñu dem bëgg a def ni seen morom yoo xam ne mën nañu fay, et que en fait aussi état bi jëlul ay dispositions au niveau des mairies pour que mu am ay maîtres nageurs suffisants et que plage yi nga xam ne dañ ko interdire aussi mu am sécurité renforcée, yu mel nii rek lay indi.
Birame Sanou Nera moom moo ñu defal reportage boobu aju ci micro trottoir bi. Ñenn ci askan wi doon wax seen xalaat ak lu ñu doon naqarlu ci càggante gi am ci yenn kilifa yi ba seeni doom di lapp. Ci noonu la ñuy desee sax ak Daniel Diouf, moom itam dikk na ak ñun ci wàllu kaaraange gi am ci plage yi. Naam, am na ci ay matuwaay yu am solo yu ci nguur gi jël, ndax it plage boo ci xam ni daanaka waruñu faa sangoo, def nañ fa ay matukaay yu koy firndeel ni kat fii kenn waru fee sangu. Waaye terewul ñu bari dañuy xëtt li nga xam ni moom mooy tere googu ci xale yi di fa dem di sangu ji. Plage bu ci mel ni Asecna ca Guédiawaye, Cambérène, BCEAO ak Ngor village, foofu yëpp dafa nekk ay bërëb yoo xam ni tere nañu ko, waaye terewul léeg-léeg ndaw ñi dem di fa sangu ba loraange yu mel noonu di leen fa fekk. Loolu nag moom moo sabab reportage bi ci Daniel Diouf def. Kon jàppandi na, Alioune Diagne la ci àndaloon Daniel.
Vacances yi jub si nañ, ndaw ñi taamu ci di dem ci plage yi, ñu ci ëpp sax ñu tere leen, waaye teewul gone yi di fa àgg.
Généralement ay xale dañ koy fréquenter, xale yu bëri sax moom mooy boo yi dëkk dans les environnants, léeg-léeg ay taalibe, booy dawalkat sareet yi, même boo yi dëkk ci koñ bi quelque waaw taalibe yi def ciy am. Quelquefois tamit xale yi nga xam ne defuñu dara, bu ñu amul fuñ fooyee, généralement fii la ñuy ñëw ci géej gi di football, bu paree ñu dugg ci biir ndox bi, te fii wóorul, boo yu bëri dañ fiy lab franchement.
Day fees dell ay xale yu ndaw yoo xam duñ ànd ak kenn nekk ci géej gi, Yàlla moo leen di dimbali rek.
Fii ci plage Asecna Cambérène ak plage BCEAO, tuutànk ya ngi fa fekk di nëbb seen kanam bañ ñu xàmmee leen, mu mel ni tàggoowuñu géej bañoo bàyyeeko seeni kër.
Booy chaque jour ñoom dañuy wàcc école rek def tout droit ñëw fii, seen maître yi duñ leen yëg, seen yaay yi duñ leen yëg.
Xale yu jigéen ñi nga gis ni ñëpp école bi nekk fi la ñuy jàngee, mais seen i parents duñ ko yëg, dañuy ñëw jàng, bu ñu génnee 10 heures ñëw toog fi ak seen i xale yu góor yi ba heure bu leen neex.
Plage yi ñoo aaye yépp, ñàkkum kaaraange moo ko waral. Bokk na ci ñoom fa ñeenti gone yu yëmbal benn barak labee démb. Kaaraange gi ñàkk fa, waaye gisuñu fa lu nuroog maître nageur wala gardien. Askan wi di ko ñaawlu, waa mairie ñoom ne ñàkkum diisoo la diggante mairie yu gox yi.
Maire bi en tant que commune d'arrondissement wàllam bariwu ci trop, parce que loolu dafay nekk sañ-sañu maire ville. Ñun dañu jàpp ni taxawaay bi di ci ëpp ñoom la, ñoom ñoo war a def liggéey bi. Xam nga loolu seen problème organisation la. Ñu tàmbalee ko ca mairie ville, mu associer les maires de commune d'arrondissement. Ñun mënuñu jël initiative kese.
Nu géej gi gën a jëlee ndaw, ñàkkum kaaraange gi gën a nekk ab yitte. Kaaraange gi ñëpp di ko lam-laamee, waaye motuwaay yu koy dëggal ñi leen xaarandi.
Ci wàllu politique, mbokk yi, la ñuy dikk wax ci wàllu politique nag, lu jëm ci 150 député yi ñu tabb yees ci Assemblée nationale. Ñu gis nag du député cote la rek moom moo tax ñu ci bari dem riir wutali ko. Bu dee ci payoor yi, nañu jàpp ni 1 million ak genn wàll ak lu jege itam 8 million mën nañ ko fa am daanaka ci payoor foofu ci Assemblée nationale. Ñu gis nag bërëb la boo xam ni itam ñu bari daal may nañ ko bët foofa ci Assemblée nationale. Leneen li ci bees itam moom mooy majorité bi, ni ko majorité présidentielle bi doon sàkko, noonu lañ ko amee. Adia Talla moo ci def jàngat bi koy leeral, ñu ànd teewlu ko.
Député ci pencum ndaw réew mi, lu waral ñenn ñi di def seeni kéemtalaay kàttan ngir nekk ko, li ci ëpp mooy teraanga yi fa nekk. Amul kenn ci 150 député yu fay teew yuy fayeeku lu néew 1 million. Ñi amul benn ndomboy tànk ñoo ngi fayeeku lu toll ci 1 million 300, di am 250 litres carburant ak oto. Membre bureau yi, questeur, vice président, ñëpp tolloo. 2 million la ñuy am ak 1000 litre carburant, teg ci ñaari oto. Vice président ñu tegal ko ci ligne téléphonique boo xamante ne du fay dara. Lii di président commission yi xaw a tolloo ak ñoom di fayeeku 1 million 800, di am 1000 litre carburant ak woto bu yànj. Njiitu Assemblée nationale, bu weesoo 8 millions yu muy fayeeku weer bu nekk, ñu tegal ko ci 40 millions yu ñuy dugal ci keesam tamit weer bu nekk. Lim yeneen avantage yi nekk na lu jafe. Bu ñii di xataraayu pour bokk ci liste député yi wala bëgg a jiite Assemblée nationale, am na lu tax. Waaye ndax war nañu fàtte ni askan wi moo leen fa tekk te seeni alal lañ leen di fayee ba war a sàmmonteel ak seeni warugar.
Ci liste député yi, mbokk yi, la ñuy des ak yéen ba tey, wax lu jëm nag ci jàngat bi ci Télévision Futurs Médias def, ànd ko ak Nafissatou Silla. Li ñu gis daal moom mooy ci liste waa Benno Bokk Yaakaar, bari na ci ñoo xam ni xamuñu lan mooy seen xëy am, maanaam am liggéey daal, xamuñu lan la ñuy liggéey ba ni ñu leen tabbe sax ñu nekk député. Am na yeneen itam yoo xam ni gëstu na ko ca, gis na ko ca. Ñu ànd teewlu Nafissatou Silla ci jàngatam.
Ay ndaw yu ñu tàbb tey jii ay député te kenn xamul ci ñoom lu bari. Non renseigné, maanaam kenn xamul ci ñoom dara, lañu def ci seeni wetu tur ci liste électorale yi ci législative yi ñu weesu. Tekki nag ñu bari ci ñoom falu nañu tey jii. Sénégalais yi nag ñu ci bari xamuñu lu dul seeni tur. Ci liste Benno Bokk Yaakaar, kaa yu ni mel ëpp na 20 ci ay góor ak jigéen. Kenn xamalu leen dara ngir mën a sax lu mu ndaw ndaw natt seen mënin. Mu mel ni nag Sénégalais yi dañaa gëlëmoon bi ñuy voté. Ñuy laaj lii naka la leen mën a dalee. Li ci gën a doy waar nag mooy ci waa Benno Bokk Yaakaar la mbir mi ëppee. Coalition boobee nag nekk na daanaka bi gën a mag ci ñi nga xamante ne ñoo présenté woon ci élection législative yi. Te di jaaxal askan wi nag jamono ji mooy naka la waa Benno Bokk Yaakaar def ba njumte bi dal leen. Ba nii nag ñuy wax ak yéen, liggéeyum député mësta ump askan wi, muy commerçant bi, mindaan bi, wala sax kuy toog këram wala chômeur bi. Te ci ñoom ñu ci bari mës nañaa nekk ci Assemblée nationale. Mu amaat beneen seetlu mu di ci liste Benno Bokk Yaakaar. Ci liste boobee nag am na sax ñu bindu nekk ay consultant te waxuñu ci lan. Ci 119 député yi nga xamante ne Benno Bokk Yaakaar jot na ko am, nemmeeku nañu ci tamit ay ménagères, ay jaaykat ak i sax ay kilifa diine. Ñu jotaale ci seetlu itam ay journaliste te ñu ci bari kenn ràññewu leen bu baax ci métier bi. Wante léegi nag ci seen wàll, sénégalais yi est-ce que dañaa warta am droit saytu ñi leen war a jiite, ñu war leen a xam te itam mën a xamaale seen mënin?
Ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy dikk wax, doore ko reportage bu daw yaram bi. Jombul ne sax du ñàkk ñu sëgg ci bu ñu koy seetaan. Li ko sabab rek ndax moo di dafa daw yaram lool. Njaga Si lay wuyoo, 8 at yàllaa ngi nii. Daanaka mën nañu ne luy jàll ci gémmiñ gi lu woyof toy lay doon. Li ko waral di ŋaamu ndijoor bi moom moo dajeeku, mën nañ ko waxee noonu, ba tax na daal jural na ko ay jafe-jafe yu metti, mu yàgg ak moom diirub 8 at ci benn dëkk bu ñu nekk dimb ci arrondissement bu Kër Momar Sarr. Foofu la dëkk. Maymouna Ndiaye ak Ibrahima Diouf ñoo ci àndoon defal ñu ci reportage bi, ñu ànd teewlu ko.
Maa lekk loo kii daal moom daal cere soow, ruy, fonde, laax, loolu daal mooy sama dund.
Waa ji kàddoom taxu koo leer. Njaga Ñas lañu koy woowee. Moom nag Ngaamam bi féete ndeyjoor dafa toj. Lii nag mi ngi ko dalee ci atum 2004, gannaaw bi ko mettitu bëñ bu tar daaneelee, mu demoon di ko opéré ji ci benn l'hôpital bu Ndakaaru.
Waaw, affaire bi daal bëñ dafa doon métti. Après ma dem ci benn docteur mu koy dindil. Léegi nag dindi boobu moo métti. Bi ma paree toog ay at rek, après mu infecté. Mu newee am neew bu ndaw. Bon, ñun moo da ngay ñëw fii pour nga def traitement bi, xam nga. Après boo ñëwee def traitement bi fii ba pare ay 6 mois, bu ko defaree ba pare, docteur bi jël ma opéré ma nii, def ma nii.
Njaga Ñas mi ngi bàyyeekoo ci Ndimb, di benn village bu nekk ci arrondissement bu Kër Momar Sarr. Tey jii mi ngi njort gémmiñam jaaree fi yàqu.
Ñun de ay kër kaw lañu rek, xamuñu naka la. Su ma sama mbokk yi moom yor sax di ma jàppale nii pour en cas. Waaw, ñun xamuñu dara ci mbir yi. Man mii de maa ngi nii, nii laa toll. Sama kër sax bàyyi fa dara.
Ay jege ñaaleem xalaat ni mbir mi dañu ko seetaan ba mu yegg si fii. Ci loolu ñi ngi ñaan ndimbal, rawatina nguurub Sénégal.
Ah, à chaque fois dañ koy jox rendez-vous. Saa yi ñu ko joxee rendez-vous rek, bu ñëwee rek ñu delloowaat ko. Négligence rek la mën a nekk. Franchement du ma citer kenn nag, xam nga, mais Sénégal moom ku fi feebar rek, boo amul rek yàqu nga quoi. Dañuy woote fépp bonne volonté. Ki si njëkk nag mooy le président de la République, le président de tous les Sénégalais, le président Macky Sall, avec la première dame. Xam nga, ñu xool cas bi, c'est un cas vraiment délicat. Li ñu bëgg mooy ku ñu si jàppale, ñu xool naka la ñuy def pour évacuer malade bi.
Tey jii chauffeur bi feebar bi jàpp na ko ba leen rekk lay def mooy jaabante kër ga ak l'hôpital bi. Muy ñaan jotaat wérgu yaramam ba delluwaat ca village am ci wetu jabaram ak i doomam.
Ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy dellu siwaat mbokk yi, wax lu jëm ci wàllu cancer de la prostate. Cancer boobu nag dañu gis ni dafay gën di jéggi dayoo ci biir Sénégal. Ñu gis ni itam wopp la bu xeetu nit ñu ñuul ñi la ëpp lu muy dal. Am na ci ndaje mu yaatu sax muñ ci amal fële ca l'hôpital bu Grand Yoff. Professeur Magueye Guèye àdduna ci indi ci ay leeral. Dañu koy déglu ak Aminata Mbare Sow ak Mor Dieng.
Consultation yi, seetlu nañu ni ñi nga xam ne ñi lee dañuy ñëw di consulter si, mënoo def consultation boo xam ne bi di gisoo ci ñaar wala ñett ñoo xam ni cancer de prostate mooy indi par bis ci consultation bu nekk la. Loolu mooy wane ne bari la bu law la ci dëkk bi. Am na ay gëstu ñu def fii ci Sénégal ak suñu xarit yoo xam ne dañu jóge Amérique ak yeneen suñu ànd suñu nak nattangoo yu nekk ci yeneen dëkk comme Ghana, comme Afrique du Sud, Ouganda, bu wane ni cancer prostate boobu na mu baree ci nit ñu ñuul ñi nekk foofa la gën a baree ci nit ñu ñuul ñi nekk fii. Ci ñi nga xam ne dañoo jëm mag lay gën a bari. Maanaam boo jëloon tey 10 nit yoo xam ne dañoo am 50 at, 80 at, boo xooloon seen prostate lépp nga teg ko xool ko, di nga ci gis juróom-ñett yoo xam am nañu xeetu cancer ci seen prostate. Koo xam ne ki ne da ngaa xaw a lekk lekk gu niin wala nga am yaram noonu, mun nga am itam risque boo xam ne bi ki nga xam ne lekkam niinul amul loolu mais boo.
Ñu dikk wax ca Fulado, foofu moom jafe-jafey lekk la ñu am, dund moo fa nekk daal loo xam ne lu jafe la ci ñoom. Ba tax na ñi ngi sàkku sax ndimbal li am na lu tukkee ci Oxfam ak yeneen organisation yu fas yéene leen jàppale ci loo xam ni daañu ci mën a jàppandi ba loo xam daal dina leen mën a jàppale bu baax ci jafe-jafe dund yi ñuy jànkonteel. Loolu nag di Saprera ak Pafal la ñu ci àndal, ñooñu ci defal reportage bi.
Jalakumbi, communauté rurale bu Kumbakara, bés bu nekk 1008 doomu aadama ñoo fi yeewoo, waaye dëkk bii dundee mbay ak càmm, lekk fa ba suur jafe na lool.
Dimbale ñooñu balaa mu ñëw, ñun ay suñu yaakaar ki mbéy la ak tëgg bi, loolu mooy sama métier bi. Waaw, ah loolu kay ay ndimbalante bu defoon loolu le baax na ki ñun quoi. Waaw, baax na ki ñun. Comme daaw bi nawet bi dara sottiwul, dara sottiwul ke Yàlla bu dul Yàlla ak yenant métier la ñu yaakaar yooyu. Gars yi ñëw na fii dimbale pour ñu jot suñu liggéey bi. Depuis ñu am ndimbali yooyu bi ñu ngi ci tool bi rek waaw.
Dafa am ñeneen yi bu ñu añee du ñu reer, wala du ñu reeree du ñu ndekki. Yi nga xam ne seen jëkkër yi dafa dee te ñoom kese ñoo nekk ci kii, ñooy dund boppam ak doomam yi.
Taw yu néew ak ñàkkum koom-koom sabab dund gu néew ba am ca gox ba, ba tax boroom kër yi di def pexe mu nekk ngir njaboot gi mën a lekk.
Depuis kii Kon crise bi bu mu commencé, kon côté nu mu tudd daaw taw bi moo meloon noonu.
Pexe yiñ ciy gis yoo xam ne yi day delloo kër gi gannaaw lu ay at sax, mooy mu jël jumtukaay yi muy liggéeyee jaay ko, jël fasam daan bayee jaay ko, jël matériel jaay ko, jël léeg-léeg sax jël jiw bi mu naroon, li mu naroon jiw jaay ko pour jox waa kër gi ñu lekk.
Da nga door gis fii père de famille boo xam ne amul dara këram, ginaar bu ndaw sax amu ko, dafay dem ci beneen tool, mu nekk foofu 7 heures du matin ba 6 heures du soir, ñu jox ko benn 100 wala 120. Bu ñëwee ci lay jënd 2 kilo ceeb wala 1 kilo ceeb, mu jënd ci kilo kecax, mu toggal njaboot bi.
Ca région Kolda nekkul Jalakumbi dong moo fa am jafe-jafe ci wàllu dund. Ca Médina Yoro Foulah jàpp Vélingara, lu toll ci 12 000 familles ñooy jànkonteeg situation bu ni mel bés bu nekk.
Tàggat yaram, Mame Fatou Ndoye lañ ci àndal. Maa ngi lay nuyu, Mame Fatou.
Maa lay fay, Pape Ngagne.
Bisimilah ci xibaar yi.
Jërëjëf. Tey nag gët yëpp nekkoon fële ca Johannesburg, Afrique du Sud, gannaaw ba ñu amalee tirage au sort li nga xam ne mooy dernier tour qualificatif bu CAN 2013. 15 rencontre nag yoo xam ne war nañ ko def ci ay match aller ak retour, war a am ci 7 ba 9 donc septembre ci donc ci dëgmal. Li ñu war a jàpp nag mooy Sénégal moom daal ki mu nar a dajeel mooy Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire nag di finaliste dernière édition bu CAN bi. Ivoirien yi nga xam ne seen Coupe d'Afrique bi ñu mës a am fii lañ ko jëlee woon ci 1992. Mu mel ni nag match boobu dina métti. Ñu jàpp ci yeneen affiche yi tamit: Mali war a dajeek Botswana, Angola di dajeek Zimbabwe, Ghana Malawi, Nigeria war a dajeek Liberia, Zambie Ouganda, Cameroun Cap-Vert, Mozambique Maroc, Sierra Leone war a dajeek Tunisie, Guinée war a dajeek Niger, Soudan war a dajeek Éthiopie, Libye di dajeek Algérie, Côte d'Ivoire Sénégal ni ma leen ko waxee, Guinée équatoriale RDC, Gabon Togo ak République centrafricaine war a dajeek Burkina Faso. Ci match Sénégal Côte d'Ivoire boobu nag am na ku ci def jàngat, kooku mooy Amadou Kane, gannaaw ba mu dellu si waatee ci ñi nga xam ne ñoo war a conduire équipe nationale boobu, ndax démb xam ngeen ni am na staff bu bees bu Fédération sénégalaise de football indi. Kii di Joseph Koto nar a nekk entraîneur principal bi, moom nag adjoint am di Karim Sega Diouf, Ferdinand Coly nekk moom coordonnateur équipe Sénégal boobu. Ci choix staff bi ak match bi ñuy xaar, Amadou Kane jàngatam ci micro Sayer Insa Diop.
Koy jox équipe bi, damay préciser ne que fédération bu njëkk joxuloon Koto équipe bi, adjoint la woon. Alors malentendu du am entre ñun ak entraîneur bi, moo tax mu hérité entraîneur équipe A bi. Alors bu mu ko hérité, il a commencé à faire de commencé na def ay résultats yu baax. Su dee jël naa ñaari aspect, mun naa wax ne effectivement war na mun a nekk entraîneur équipe A. Ñun en tout cas fédération buñ koy jël, suñu gis-gis mooy que mun na yóbbu équipe bi fu sori. Ñu calculer bu ñu naan nañu sel équipe bu ndaw wala bu mag, nañu pare pour jouer équipe bu ñu jot. Parce que aussi su dee da ngay xool lu passé lii, fu ñu éliminé rek équipe yu ndaw ñoo ñu éliminé. Fàttaliku ma bokk fu équipe bu mag, fu ñaa équipe bu mag, bien que man équipe bu mag c'est relatif sax. Donc loolu moo tax nañu pare équipe bu ñu daje rek ñu mun a jouer ak moom, gagné, am ndam.
Kon nag xibaar baa ngi noonu, Sénégal am équipe, donc staff bu bees, war a daje Côte d'Ivoire ci tour bu mujj bi nga xam ne moo koy may su ci génnee mu mën a dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne war nañ ko amal ci janvier 2013 fële ca Afrique du Sud. Ci football la ñuy desandi, waaye wax li xew ci réew mi ak li nga xam ne am na fi. Ligue sénégalaise bu football professionnel fas yéene suspendre match playoff yi ndax xeex beeg xuloo bi bëri na. Loolu nag ki koy jàngat mooy Abdou Aziz Ndiaye, dellu si waat ci li nga xam ne xew na ci USO ñaari tali ak Casa Jambar.
Mbégte daal dina wàññeeku si ñi nga xamante ni dañu bëgg football, rawatina ligue professionnelle. Ci ñaareelu journée championnat bi ba léegi saytu nañu ay violence yu bëri ci stade yi. Loolu nag dirigeant club yi di ko joytu.
Ndax football bi kat li koy rey mooy amul xaalis. Pour mu am xaalis, il faut sponsor yi ñëw, te pour sponsor yi ñëw, il faut que violence bañ a am.
Ndax sponsor yi bu ñu ñëwul, xaalis fi am. Kon violence bi, il faut que ñu fexe ba mu dañ. Sponsor yi ñëw jàppale football bi, gouvernement bi jàppale football bi, ñëpp jàppale football bi mu dox. Bu football bi doxul tamit, suba bu ñu demaatee Bata wala ñu dem faneen, li ñu daloon moo ñu dalaat. Football local bi mooy dox ba pare. Donc il faut que ñëpp jàpp ba football local bi dox, club yi dox, ñu am ay équipe nationale yu baax.
Jàppante yu bëri yu am ci diggante supporters yi nar naa tilimal deru football sénégalais.
Léegi équipe yi nekkoon nawetaan, ñu si bëri ñoo ñëw championnat, donc dañuy indaale seen ay public. Donc public nawetaan bi moo ñëw ci championnat bi. Léegi nag li des du jéem a xam kan moo def lii wala kan moo def lii, kan moo indi problème wala kan moo indiwul problème bi. Dañuy xool nan la ñuy fexee ba problème bi jógee fi. Te pour problème bi jógee fi, il faut que ku ci nekk def benn prise de conscience ne man kat man maa yàqal sama équipe. Supporter bu nekk bu ne moom su xeexee mooy yàqal équipe am, kon problème du am.
Ligue sénégalaise de football professionnel jël nañu seeni motukaay ginnaaw seeni ndaje bu jàmp bi ñu amaloon démb. Dinañu xeex ngir jàppante yi ñu gis fan yi ci biir stade yi mu jóge fi. Fi mu nekk nii, championnat bi nag aj nañ ko.
Ñuy jaajëfal Adiya Talla mi jàpp ci reportage bi. Ci bitim réew, kii di Pierre Aubameyang di doomu Gabon, bokkoon ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne génn nañ ci fële ca Gabon, Guinée équatoriale. Moom woon nañ ko ci liste bi nga xamante ni moo war a dem fële ca Londres dans le cadre tournoi football Jeux olympiques yi. Kii nag attaquant Saint-Étienne la, moom 23 at la am. Moom mu bokk donc ci liste 23 joueurs yi nga xamante ni Claude Albert Mburuno, moom sélectionneur Gabon bi, woote na ko. Ñu jàpp ni tamit am na yeneen internationaux gabonais ku ci mel ni Didier Ovono, nga xam ne mooy capitaine emblématique bu équipe Gabon, bokk na tamit ci équipe boobu nga xam ne war na dem fële ca Londres. Ci beneen wàll, tey assemblée extraordinaire fële ca Zurich, ñii di nga xam ne ñooy membre international board, mooy ñëpp ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu yoon ci football mondial, jël décision bu am solo, maanaam di utiliser vidéo ci ligne de but yi. Loolu nag ñi ngi ko fas yéene amal ci Coupe du monde 2014, waaye nag dinañ ko jéem a déjà testé ci yeneen i compétition lu mel ni Mondial des clubs fële ca Tokyo en 2012 ak Coupe des confédérations bi nga xam ne war nañ ko amal fële ca Brésil ci 2013. Beneen mesure boo xam ne tamit annoncé nañ ko léegi daal, match officiel bu nekk juróomi arbitre ñooy teew ci terrain bi ngir éviter lépp luy litige ak erreur d'arbitrage. Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.
Mame Fatou, ñu ngi lay gërëm di la sant, jaajëfal la ci yaatalug xibaaru tàggat yaram yooyu. Mbokk yi, yemoo ak fi ñuy nuyu tàggatoo ak yéen ci xibaar yi marax yi la woon ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje incha Allah 20h ak Khalifa Diakhaté bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.